Maaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye tamit di leen baal àq, di leen dalal jàmm ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. May feggoo nag saa su ne ak sama nijaay, sama xarit, sama kilifa, Alaaji Njaay Loo Njaay mi nga xam ne tey nag embouteillage bi moo ko téye. Xam ngeen ni autoroute à péage bi ñu ngi ko tëj, 3 waxtu caat mi def na 3 heures de temps diggante Rufisque ak Dakar, mu nekk mbir mu doy waar. Defe naa 7 heures la génn këram, mu ngi fi doog a yegg si. Loolu yëpp nag fa tubaarkàlla macha Allah, ay impair yu ndaw la, waaye Alaaji ngi ci yoon bi, ñu ngi koy sargal di ko ñaan mu yegg seeg jàmm fa tubaarkàlla macha Allah. Kon dañuy jox seen caat, suñu caat, mu nuyoo. Zeyna.
Tadige, nuyu naa la.
Fay naa la.
Maa ngi nuyu tamit téléspectateurs yi nga xamante ne suba bu jot ñu jàkkaarloog seen télé di seetaan Wareef. Nuyu naa leen bu baax a baax.
Fa tubaarkàlla macha Allah. Kon dañuy ànd ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziar kilifa diine yi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha Allah. Ñu ngi ànd ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziar kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñaan buur bi nga xam ne lu fi yegg rek moo ko yeggali ci coobare moom yaa rabbi. Yal nañu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lum ñu ci defal rek yal nañ ko muurloo ci barke Alquran al Karim. Wéy ba tey nemmeeku nag malaat yi nga xam ne ñoom ñoo tëdd ci hôpitaux yi, tëdd ci dispensaires yi, tëdd ci poste de santé, case de santé yi. Dellu di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom yaa rabbi, yal nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha Allah. Ñuy ànd ak yéen ba tey dugg nag ci prison yi, nemmeeku ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, ndax duñu fàtte ne béréb yooyu de ñu baax a nga fa, fa tabarakallah macha Allah, ñu safaanoo nga fa, waaye ànd ak li ci mën a ne. Dellu di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege nattu, yàlla na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ñu dellu ci seen biir njaboot, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué li ci barke Alquran al Karim. Xam ngeen ni nag seen émission bi di Wareef ay thème la. Kon altine bi ñu yëkkati thème jëmale ko ci lii nga xamante ne mooy xale yi nekk ci mbedd mi, ñii di leen owee taalibe, nasaraan di ko owee enfant de la rue. Mu mel ni nag ñu ngi ànd ñun ñëpp ci réew mi di seetaan loo xam ne bés bu ñu fi màggee, dinañu waxoon naa ko. Kon nag ñu war a taxaw waxtaan, xool xale yi ci mbedd mi, ñan ñoo leen teg ci mbedd mi, xale yi ci mbedd mi lu ñu ut ci mbedd mi, xale yi ci mbedd mi naka la ñuy def ba ñu dellu ci biir kër yi, ndax du wareefu xale, wala boog du sañ-sañu xale, wala boog sax du droit wu xale nekk ci mbedd. Kon mag yi nga xam ne ñoo leen teg ci tali bi, ñun tamit ñun ñëpp société bi ànd di leen seetaan ci mbedd bi, ñuy màggee ci mbedd mi, ñu war a taxaw nag. Ndax bu kenn sama doom nekkul ci mbedd bi rek, ndax lii di raam ci ñag bi la jëm, te xale yi bés bu ñu màggee ci mbedd mi, société bi Sénégal de dëgg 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 dinañ xam ne seetaan nañu loo xam ne lu yàq la woon. Kon nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci ji téléphone yi ci 88 628 09 09. Soo leen di wootee ci réew mi, 88 628 09 09. Sooy wootee bitim réew nga def 00 221 33 869 83 92, 00 221 33 869 83 92. Ñaan Yàlla rek door ak bisimilah rahmaani rahim, delluwaat di ñaanaat buur bi yeggaleeg alhamdulilah rabbil alamin. Waaye balaa ñuy dem fenn, nañu dem seetaan gamme ES waa Kër Aram jàppale, nañu ànd dem seetaan dellu si léegi léegi rubrique lu xew.
Tey waa Kër Aram ñoo ñu seet si woon, ndax ñoom ñoo ñu représenté au Sénégal ci gaamu Patricia Régnier. Alors ñaari gamme yi daal, huile yi ñooy changé, gamme carotte comme gamme.